Ma ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ajaratu Talla Dia.
Loo nekk ci Reug Reug?
Waaw, mën naa ne bàjjenam laa, mën naa ne yaayam laa, waaw.
Ana yan témoignage nga ñu mën a wax ci moom ci combat bi mu jóge dem?
Waa, témoignage bi ma mën a wax ci moom mooy que ni Reug Reug fi la juddoo, màggee fi, doon xale bu baax bu yaru, wax dëgg Yàlla, macha Allah, nangoo liggéey, déggal yaayam ak baayam. Yàlla dogal nag mu dugg ci làmb ji di góorgóorlu lool ba Yàlla indi ko fi mu egg tey jii. Bébé démb bi nag, wax dëgg Yàlla, wax naa ko démb, ñun Thiaroye-sur-Mer comme ni Pikine rek, li ñu am dañ koy téye, li ñu am dañ ko bëgg, te yëf yi Reug Reug suñu yëf la, dañ ko téye ak fukki loxo ak juróom. Te gën a démb koñ bi yëpp ñu ngi mobiliser en masse taxaw fii ci regroupement bi pour mu dem stade, ñëpp gunge ko, macha Allah, góor, jigéen, mag, ndaw, Thiaroye-sur-Mer kenn manqué. Manuma la ne koñ bi rek, mais dama ne la commune Thiaroye-sur-Mer ñoom ñëpp démb ñu ngi fii di ko gunge pour mu dem stade, di ko ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam lu ko ci kaw ci ama déedéet ci kaw
Guy. Ndax dem bi muy dem stade nga jàkkaarloog moom en tant que yaay, noo ko gisee?
Démb bi muy dem stade, bañ naa ko ba ci entrée seen kër am na benn kiosque bu nekk foofu am ay kii ci bant yi nii. Boobu foofu laa toog jàkkaarloo bi muy ñëw, maa ngi koy séen mu jàkkaarloo moom face à face, maa ngi moom, sama yaram daw. Ma ne ko macha Allah, dama tàcc samay loxo, Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd fii ci barke Yonent bi. Ñu ngi toog fii di la xaar, demal te ñëwal jàmm.
Bi mu ñëwee andi ndam, naka ngeen ko teeroo?
Waa, niñ ko teeroo, dëkk bi commencement entrée Thiaroye-sur-Mer ba fii yëpp, foo sànni mbàtt mu tax ñëpp a kontaan, macha Allah. Man ngénte la ma fekk sax, mais Yàlla xam na ne eggaloo ma ngénte, dama ñëw ñibbisi. Mais ak foule bi amoon ci dëkk bi, dama obligé fii ma toogal nii ci benn étage la ñuy yëg fële jàkkaarloo ñoom di seetaan, ndax boobu foule bi tellement kenn mënta taxaw fii, mbagg ci kaw mbagg la woon.
Ana lan nga ko mën a yokk stade bi nii pour mu yokk ko ci wàllu entraînement?
Waaw, li ma koy yokk ci wàllu entraînement moom mooy mu gën a progresser, parce que fi mu nekk nii dugg na cour des grands. Fi mu nekk nii booy seet mu ngi ñoom Ama la amal affaire, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye.
Ak ñoom Tapha Tine.
Ah waaw, ak ñoom Tapha Tine.
Mais dafa am combat yu gars yi wax, ndax pare ngeen pour seen doom jël ko, muy Lac de Guiers wala Sa Thiès?
Ñun buñ ñu jox ñu jël. Ñun dawuñu kenn, waaw. Maa la wax.
Duñu laaj kenn waaye duñu delloo kenn yi.
Dawuñu kenn, duñu delloo avance. Waa Thiaroye gi mosuñoo delloo avance.
Ngeen delloo avance.
Buñ dajee nga waaj.
Ñu jël, pare nañu.
Ak ana lan nga koy wax itam ci beneen sport bi nga xam ne Di leen di dem foofu muy bitim réew di ko fa def, mu war koo def ci mars bi di jëm, xaw ma la 26, xaw ma la 27, muy waaj a dem, lan nga koy yebe encore?
NMA bi muy def.
Li ma koy yebe mooy bu demee mu góorgóorlu rek te xam ne ku nekk li la tax a jóg da nga koy respecté, xam lan la. Boo demee Xam li nga bàyyi sa ginnaaw, nga dellusiwaat fii toog xam ne la nga Yàlla defal na la ci ndam.
Xam li mu bàyyi ci ginnaawam. Li mu bàyyi ci ginnaawam rek na ko
Ñu ngi lay jaajëfal. Bëri na dem moo guy gi daan jël bu rëy. Sama yaay, maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ana lan nga ñu mën a wax ci sa doom Omar Kane?
Kan mi la ma ci moom bari na, ndax Yàlla ñooy ànd, ñoo bokk maas, muy suñu doom ci Caaroy. Kon soo ñëwee fii seet si Omar Kane, am na lu ci war a wax. Omar Kane su bëree war naa bëre, su bëreewul war naa bëre, ndax maamu mbër la woon. Kon moom ya papa mbër la woon, ñaari côté yëpp mbër la. Papa Kane Thiaroye sur Mer ku ne déggoon na ko, te mooy papa, mooy magu papa. Kon moom su bëree war naa bëre, te bëre bi nag daf ko jox cër, respecté ko. Moom xam na ne fowul, day liggéey, xale la, dafa toll ci liggéey, day liggéey. Ku nekk nag ak li nga war a liggéey. Moom lii la Yàlla def ne moom la bëgg, moom lay liggéey. Mu am si fullaam, am si faydaam, di ko liggéey. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, fi mu bëgg a àgg, papam àggoon, Yàlla na fa àgg.
En tant que yaay ak doom, dem bi mu génnee di la romb di dem stade, sa xol lan la yëg?
Xanaa sama xol bi sedd, fees na, sedd na. Xam nga lu tax? Day dem, ka muy taseel day dem, te kële ba muy dem ay waajuram ñaanal na ko, kii bi muy dem ay waajuram ñaanal na ko. Yàlla nag moo des, mooy nangu. Yàlla kon fii la ko jaarale, nangu na moom mu daan. Ñu koy ñaanal Yàlla, lii mu daan Yàlla na ko jëf, ki mu daan it Yàlla na ko Yàlla defal ndam, yeneen ndam yu ànd ak sedd guy. Omar Kane li mu am Yàlla na si Yàlla def Ñëpp kontaan nañu.
Ñëpp kontaan nañu.
Caare ñëpp def nañu benn bopp, ñëpp def benn say. Heure bi dem boo ñëwoon fii li nga xam ne caare ñëpp ànd na kontaan. Ñu koy ñaanal Yàlla. Omar tamit, Yàlla na roi bi daal lañ soxla ñun, incha Allah. Te am nañ yaakaar ne dinañ si jot, ndax moom nii mu commencé te kaw, yaakaar naa ne bu ko continuer, li mu bëgg am ci làmb dina ko am, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wale yo wana kirim ma boy. Boy photo ni. Photo. Boy léegi ni photo. Boy ma duggee nga photo ma boy, dégg nga.
Reug Reug a ngi noonu ñu jàkkaarloo après sa victoire, mu ngi féetoo ak waa Caaroy Géej. Tey mu nekk émotion boo xam ne journée boo xam ne journée populaire la, mbokku Caaroy ñëpp a génn, kenn desul, fépp tey foo sànni ma. Depuis ce matin ba léegi ñu ngi fi. Ah, wax dëgg mu accueillir ñu accueillir bu rafet aussi, waxtaan ak ñun, saafo ñun, jàmm sant ak ñun, jàmm sant ak ñun bu baax a baax a baax a baax. Ba tey amuñu dara la nga xam ne tey am nañ fi liñ koy téye. Niñ ko xamee woon rek noonu la ñu accueillir depuis ba mu nekkee ndaw nekk làmb ba léegi, noonu la ñu accueillir. Vraiment teg ñu ci code bu baax. Vraiment amuñu benn loo xam ne am nañ benn regret.
Bind nga ko, ah, gis nga ko. Am nga connexion? Waaw, YouTube lay du, ah, amoo YouTube?
Waaw, gis ngeen ko noonu, xale jigéen sax mën nañu bàkku bi. Xale jigéen sax ñu ngi ci ambiance bi. Ma ne xale jigéen sax ñu ngi ci ambiance bi. Aca, ñu ngi noonu en direct Ngoye TV. Gis nga xale jigéen yi, ambiance yi. Waaw, xale jigéen yi sax ñu ngi ci ambiance yi. Nee na du Reug Reug dong, nee na yooyu supporters yi, gis ngeen li ñuy def. Ah, Caaroy Géej tey moom foo sànni mbatu du laal suuf. Vraiment doomu Caaroy yëpp génn.